Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi ma dugal nag, maa ngi gis ñu baree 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 bare ci Sénégalais yi ñu ngi koy lire. Commentaire yi tamit, façon commentaire bu nekk ngay gis. Mais dafa am loo xamante ni benn mbokk daf ma ko waxoon, ne ma: "Abou Jamil, yow baaxoo ci nitu tarixa yi de." Ma ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ma: "Yow da ngay topp action ba mu sës, da ngay topp action ba mu sës." Ma ne ko: "Effectivement, loolu boo gisee ma koy def mooy damay bëgg di wane caaxaan yi ba mu leer naññ, ba nga xamante ni nit ki ku bëgg a féttéerlu yaa féttéerlu, waaye dëgg gi leer na. Te tamit damay bëgg nit ki di ko leeralal, di ko leeralal ba mu leer ci moom, yeewu, jëlaat mbàjjam sangu, ma fekk ko foofu noonu fa mu sangu, ma muri ko, tegaat mbir yi ci kanamam. Loolu lay bëgg. Loolu moom moo yokk tax sax man ma ñëw di dund alxuraan ak sunna, bàyyi tarixa yëpp, bàyyi ci la ma nekkoon lépp. C'est parce que lan la? Man damaa bëgg lu leer. Man damaa bëgg fu nit waxee ma wax tontu la. Mbugguma nekk ci loo xamante ni leerut. Mi ngoog. Léegi loolu entre parenthèse la woon. Vidéo Modou Fall bi ma dugaloon, nit ñu bari liir ko, muy wax ne Diomaye, président Diomaye, musée bi na ciy dugal def ci téere seen mag mi, waaye bañ cee def téere naar yi. Ñu tontu ko nag tontu bu am solo. Am na ci ñoo xamante ni ñi ngi wax naan waneel sa kanam, di saaga wala yu demee noonu, fekk ñoom xamuñu sax ne loolu noonu ay audio la yoo xamante ni ci WhatsApp la. WhatsApp naka nga ci mën a nekkee naan da ngay wane sa kanam? Ay audio la woon, ñu boole ko. Mais ku bëgg a gis sama kanam, chaîne bi mi ngi foofu noonu, chaîne YouTube bi. Boo xoolee Ahlu Sunna TV wala Daaru Sunna TV, da nga may gis sama kanam foofu noonu. Man awma lu may nëbbatu. Mi ngo loolu tam beneen entre parenthèse la. Waaye li ma tax a jóg dëggantaan moom mooy que ne pour wane caaxaan yooyu noonu Modou Fall doon wax, fan lay yóbbu nit ki. Gis nga nit ki ngay wax naan nañu yem ci suñu téere mag ñi, loolu danger la. Lu tax mu ne danger la moom mooy que ne loolu moom moo waral laaye ni seen jëm bopp ñoom ñu jàpp ne seen waa ji war naa mën a nekk yonent, Baay Laay war naa mën a nekk yonent. C'est parce que lan la? Dañoo jàpp ne yonent Yàlla mi ngi yónni ci yeneen xeet yi ay yonent, kon fii tamit war na fi yónni yonent. Te loolu njuumte la. Yàlla du doxalee noonu. Yàlla nekkul ci logique boobu ngeen nekk noonu pour affaire ay xeet. Arab yi dañoo am yonent, kon su boobaa kon japonais yi ñoom ak chinois yi, ñoom tamit war nañu réclamer ñoom tam seen yonent. Blanc yi, tubaab yi, ñoom tamit war nañu réclamer seen yonent, ak ñeneen ak yeneen xeet, indien yi, ak yeneen i xeet. Kon l'islam doxewul noonu. L'islam doxewul affaire ay xeet, doxewul affaire ay xeet. L'islam, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko tracé, moom moo xool na ko neex ak fa ko neex ak kaka neex mu yónni ko yonent, ba pare nag wàcce ko ak dëkk ba mu ko neex. Noonu la mbir mi demee. Yàlla toppul ci affaire ay xeet bi naa fi wàccee diw, xeet bi, xeet bi, xeet bi, xeet bi, ay comme genre yooyu noonu. Loolu caaxaan la. Looloo tax laaye ni jàpp ne ko ñuuloon démb moom, ko weexoon démb moom moo ñëw ñuul fii nii. Yaa ngi dégg, léeg-léeg sax da ngay gis seen discours yi mu bokk ci ñu naan yéen africains yi, yéen da ngeen a xeeb seen bopp ak yu demee noonu, foog ne affaire xeet la. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Yàlla subhaanahu wa taala bu ko neexoon mu wàccee fii Sénégal yonent, waaye loolu neexul Yàlla, moo tax defu ko fa ko neex. Moo tax Yàlla wax na ko: "Allahu yaalamu xaysu yajaalu risalata." Yàlla moom mooy xool, mooy xam fan lay wàccee yonentam, risaala bi fan la koy def, Yàlla moo ko xam. Yéefaru démb yi pourtant lu mel nii waxoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne: "Lawlaa nuzila hadha al quran ala rajulin min al qaryatayni azim." Yàlla lu leen tontu: "Ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu xasamna baynahum maishatahum, waaw, fil xayaati dunya", ba aaya bi jeex. Yàlla dafa ñoom yéefar dañoo wax ne lan moo tax Yàlla wàccewul alquran ci giir goo xamante ni giir gu màgg lay doon, ñu xeeb giiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ala rajulin min al qaryatayni azim. Yàlla mu ne leen: "Ahum yaqsimuuna rahmata rabbik?" Ndax yéen yéenay séddale yërmande Yàlla?
Yàlla moom moo xool fa ka neex mu wàcce ko fa. Ndax yéen yéenay dicté Yàlla? Ndax yéen yéenay wax Yàlla la muy def? Kon loolu caaxaan la. Gis nga, loolu moom moo yóbbee ñu bari ñu nekk laayeen, ak ñu bari tamit ñu jàpp ne comme Baay Laay dafa wàcc fii nii, loolu fierté la ci nit ku ñuul, te fekk ne loolu caaxaan la, loolu caaxaan la, loolu du fierté, loolu torox tànge la. Ngay woote woo loo xamante ni Yàlla defu la ko, torox tànge la, da nga bëgg a toroxal sa bopp. Ndax torox tànge dëggantaan mooy que ñëw yowmal qiyaam, Yàlla gàcceel ko, wan ko ne ko la nga nekkoon du dëgg, wàcce wu ma ko woon, waxuma woon pour nga topp ko. Loolay torox tànge dëggantaan. Waaye ay jàpp ne yow fii nii da ngaa tedd, moom moo tax Yàlla wàcceel la yonent wala yu demee noonu, te fekk ne yow yaay nax sa bopp. Loolu caaxaan dëggantaan la. Beneen bi mooy li lay wan ne tamit loolu Modou Fall wax musiba la, moom mooy que ne xoolal, am na koo xamante dinaa taf fii photom, mooy ñooñu ñuy wax ceddo yi. Nit ñu yées lañu. Boo leen xoolee sax ak seen ñuulaay, nga xam ne ñii nii leeru lislaam nekkul ci ñoom. Bu may wax ñuulaay nag, waxuma nit koo xamante ne exemple da ngaa ñuul ak yu demee noonu, ndax waxewuma foofu. Waaye gis nga, nit ki am na nooy nekkee ci kéeféer, doo am leer, doo am nuur, doo am leer. Boobu laay wax nag, waxuma pour waxu ay stigmatiser nit ku ñuul ak yu demee noonu, déedéet, waxuma loolu. Waaye ñooñu noonu ceddo yi, boo leen xoolee ñoom, lii moom moo tax ñoom dugguñu ci lislaam. Ñoom dañoo jàpp ne tubaab yi dañoo ñëw pour coloniser ñu, jox ñu seen civilisation. Naka noonu tamit naar yi tamit dañoo ñëw pour coloniser ñu, jox ñu seen mbir. Comme gëmuñu alxuraan, gëmuñu sunna, ñoom la ñu gëm mooy la seen maam yi nekkoon, nee nañu mooy ceddo yi. Lii moom moo ko waral ñu leen di wax des fois kémite, mooy kémite, les kémitisme, kémitisme boog, religion boobu nga xamante ni ñoom ñu ci bëri ay Cheikh Anta Diop lañ gëm, lañ topp ay waxam, moom lañ def comme prophète, wala mi ngi noonu seen maam yeeg yooyu. Ba temps yi maa ngi gis ay vidéo, ñoom ñuy réclamer ne ñoom dañoo war a am armeel comme ni ko jullit yi amee. Jullit yi bëgguñu leen suul seen armeel, chrétiens yi itam am nañ seen armeel, ñoom ñuy réclamer seen armeel ak yu demee noonu. Lii moom moo ko waral, affaire racisme, jàpp ne yow nit ku ñuul nga, da nga war a am sa liberté bopp, da nga war a am sa dundu bopp, da nga war a gëm sa bopp, da nga war a nangam nangam nangam, te fekk loolu du gëm sa bopp, loolu caaxaan la, loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Yàlla subhaanahu te xoola, boo xoolee Yàlla dafa yemale ñëpp, ñëpp la yemale, ñëpp la yemale. Lu mu wax: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Gisoo mu ne ku jëf lu baax, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk jigéen. Kon setteewul, waxul sénégalais, waxul français, waxul arabe, waxul nii, waxul nii. Dafa ne rek man amila saalihan, ku jëf-jëf yu baax, wa huwa mu'min, te fekk nga nekk ku gëm Yàlla, jeex na, yaa xam foo mënti bokk. Yàlla mu ne fa la nuxayyannahu xayaatan tayyiba, dinaa la dundal dund gu leer gu teey mu ngoog. Kon amul benn exception, Yàlla deful benn ségrégation, mi ngoog. Loolu moom moo am solo. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon yaree saxaaba itam amul woon benn ségrégation. Benn jour wala boog ma wax la lenn li ki gën a siiw ci saxaaba yi bokk na ci kan mooy Bilal. Bilal nit ku ñuul la, nit ku ñuul la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ay ségrégation d'islam, amul loolu ay affaire u xeet ak yooyu noonu. Kon pas-pas bu bon boobu Modou Fall doon véhiculer, loolu moom mooy waral nit ñi dem ji nekk ay ceddo. Waaw, la seen maam yi nekkoon ak yu demee noonu, te loolu caaxaan la, mi ngoog. Beneen ba li lay won ne danger la tamit moom mooy que ne da ngay dem ba lañ fi leeraloon rek mooy da ngay xeeb, mujj xeeb sa bopp, da ngay mujj sax yow di jam sa bopp. Ndax Modou Fall bu ko déggee muy wax waxu ay nañu dem ci téere mag ñi yu demee noonu, te mag ñi seen jëm bopp ñoom amuñu dara dara lu ñu mën a bind ci lislaam ci lu baax lu dul ne ci naar yi lañ koy jëlee. Ndax diine gi wàccul fii, naar yi ñoo ko toxal, ñoo ko toxal ba keroog muy ñëw fii. Ñoo njëkk a bind téere yi, ñoom ñoo bañ na ko ba sax xam-xam ak lépp lu ñuy dellu ci lislaam ci ñoom dañuy dellu. Ndax lan? Ndax ñoom Yàlla moom moo leen ko bàddil ci loolu. Ndax Yàlla fa la wàcce alxuraan ba pare mu wàcce alxuraan mu nekk arab, mi ngo. Kon lii laa ci bëggoon a yokk, mi ngo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.